Am na coono nag, ndaxte da ngay gis ku yor 100 000 mu bëgg xaru 200 000, te 100 000 mooy ci sa poos. Ah, waxaale bi moo tax mu métti.
Ci Thiès course bi, xar mi mooy Malaw. Waaw, Malaw moo nekk nii, prix bi moo toll 600 000, moom la toll. Waaw, mooy Malaw, koo ko bëgg rek, waaw, ma nga ñëw soo ñëw incha Allah rek. Waaw, dana xewlu quoi.
Dañuy sant Yàlla bu baax. Xar yi moom, comme ni nga ko waxee rek, ren moom daanaka dafa xaw a seer. Xont bi seer na, xam nga, moo tax mu xaw a metti daal. Mais xar yi moom, wax dëgg Yàlla, bu dee xar yi yar yi mag yi, dañuy commencé 350 ba 300 rek. Am na ci nag ba 290, 295. Bi fi gën a ndaw daal, xam naa ni 160 moo la koy may quoi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الإله اكفني الأقدار يا الله، سفي البقاء به لي فيك يا الله. يا من له الأمر، يا من لا شريك له، وسع وملك وأتلق فيك يا الله. واجهتك اليوم يا رحمن.
Salaamaaleykum, ñu ngi siyaar mbokki jullit yi, képp koo xam ne yaa ngi suivre Yakhine TV. Ñu nekk fii si Thiès, dimanche le 25 mai 2026. Ñu nekk si wàccaayu tabaski, ñu doxantu woon si daral bi nekk si R100, nekk si jàkkaarloo course ba. Ñu ñëw suñu mbokku pël yi nga xam ne dañoo ñëwoon indi fii seeni xar. Baye, ñu ngi lay siyaar.
Maa ngi leen di siyaar yéen tam, di nuyu waa Thiès, di kontaan ci client yi. Ci Linguère lañ jóge ñun, man Samba Diarga laa tudd. Waaw, di yëngatu ci jaay xar mi. Ah, xar yi nag dañoo seer ren, ndaxte jëndee ko foofu yombut, te compte bi xam nañ ne képp koy compte xar koo ne xam nga ne compte bi yombut. Waaw, client yi itam ñu ngi leen xaar. Waaw, ndax ñoom lañ yoti xar yi. Waaw, su fekkoon ne du client yi, si kër gi la ñuy ne. Waaw, lii nag yéen lañ ko indil client yi. Waaw, léegi nag am na coono nag, ndaxte da ngay gis ku yor 100 000 mu bëgg xaru 200 000, te 100 000 mooy ci sa poos. Ah, waxaale bi moo tax mu métti. Waaw, loolu dong moo fi ne. Waaw.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la. Macha Allah, man sax Jolof laa jógee fan yi, maa ngi woon côté Thiéyène Jolof. Fee ginnaaw Daara Jolof. Waaye Linguère naa fa dem. Waaye dama bëggoon a xam ma ni ñi ngi tabaski tey, li ne des na ay 4 fan. Léegi te xar yaa ngi nii. An clients yi gisuma ñu ñëw noonu. Lan moo war a waral la clients yi ñëw noonu ak njëg li fu mu toll?
Ah, njëg gi moom xam naa client yi, dégg naa ñu ne xaalis moo génn gut. Waaw, jëmbut ne commencé na démb. Ah, client yi commencé nañ ñëw démb. Waaye tey ci tey heure bi dañoo taxawaat. Ah, xaw ma dañoo dallu ci naaj wee kaw ma, te xar yi nag xaru 150, xaru 160, xaru 170, ba tey ba xaru 180 am na fi. Waaw, ba 140, 120, 125.
Man daal ay 100 rek laay dégg.
Waaw, lu yées 100 moom amul. Lu yées
Xar yi may seen nii gisuma fi lu seen.
Bu yées 100 amu fi.
Allahu akbar.
100 jëm kaw rek. Waaw, moo fi am.
Kon day yéeme na lool. 80 000 sax wala 70, 90 000 yooyu doo am.
Loolu amu fi.
Yi may seen nii yoo xam ne yu yem la nii sax.
Yëpp danaa la fi woon boo xam bi 100 000 lañ ci fay.
Waaw.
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 Bii nii du àll, déedéet, du boobu sax.
Waaw, après dinañ ko xool. Waaw, ñëwal, ñëwal. Waaw. Après nga wan ni ko. Waaw, ku ma ne loolu yéeme na de.
Waaw, yéeme na. Te xam nga lu tax loolu? Xar yi seer nañ ci kaw. Jënd ko foofu yombut, te compte bi itam yombut. Waaw.
Ba pare indi ko bi.
Waaw, indi ko. Camion bi yaa ngi koy jëlee 250 000 wala 275 ba 300 000. Saaku koraay bi yaa ngi koy jënd 20 000. Saaku aliment bi yaa ngi koy jënd 11 000. Waaw, saaku ngooñ 7 000. Waaw, loolu moo tax mu seer, loolu tax mu métti, waaw.
Waaw, kon mbokk yi, ñu ngi leen di xamal ni ñu ngi fii si Thiès, waaye darat bi fii ñu toll nii si dimanche bi, xar yi seer na, te bi la gën a bi nga jàpp ni moo gën a ndaw moom tamit day seer, ndax nee na lu yées 100 Amul.
amul.
Waaw, 100 jëm kaw rek la. Te buñ la taalalee xaru 100 day nekk lu loo xam ne sax da ngay am kersa yóbbu ko sa kër.
Bale la ñuy fay 100.
Waaw, bee ne ñu yeewee ne.
Waaw.
Waaw, moom la ab na moom yeewee boobu ngeen di gis ci écran bi moo nekk noonu. Kon nag di leen xamal ni tabaskee ngi noonu, benn fan la. Waaye ku nekk la sa doole yem rek, da nga koy fexe indi rek sa kër. Loolu rek te sante ko Yàlla, loolu kese la. Waaw, ndax da ngay gis sa poste 150 000 nekk si wala 100 000 nekk si, ngay yuutu xar moo xam ne da lay leen sa doole yoggu fa. Ah, njaboot gi nan comprendre, soxna yi nan comprendre, waa kër gi nan comprendre. Buñ koy wax ñëpp lañ koy tax ñu ko wax. Waaw, affaire bi nekkul concurrence. Ku nekk xar ma nga am rek bis boobu cant gi waral maam Ibrahima mooy sunna maam Ibrahima bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam barkeeloo. Fexeel ba xar ba nga am rek na nga ko indi. Benn fan kese la, jarul lépp, jarul jël lu fi loo moomul, jarul wax loo xam ni doo ko def. Yooyu yëpp jaru ko.
Jaru ko.
Jëfee ndigal li kese moo fa des.
Loolu laay loolu, jërëjëf.
Waaw Baye, jërëjëf. Tur bi ak sant bi?
Samba Diarga Ba.
Samba Diarga Ba.
Waaw, maa ngi dëkk Linguère.
Linguère.
Waaw.
Macha Allah. Kon dañuy gisaat beneen jula. Ñu gën a yaatal ak Yakhine TV.
Si kees course bi xar mi mooy Malaw. Waaw, Malaw moo nekk nii, prix bi moo toll 600 000, moom la toll. Waaw, mooy Malaw, koo ko bëgg rek waaw, ma nga ñëw soo ñëw incha Allah rek. Waaw, dana xewlu quoi, dañ ko xewlu en face station sel bi. Waaw, ñu koy waxale ñoo ngi fii, fi lañ nekk si station sel bi rek. Waaw, client yi moom ñoo ngi ñëw di koy waxaale moom, ñoo ngi ñëw di fay ay 500, ay 650. Waaw, te duñ ko jaay. Waaw, 600 fa la yem waaw.
Mbokk yi ñi may suivre si Yakhine TV, télé bi nekk si Thiès, ñu ñëwaat si daral bi, ndax bi ñu ñëwee si pël yi gis nga xar yi fi mu toll, ndax dégg ñu ñuy wax nee na moins de 100 000 amul, te gis nga seen xar yi ni naan xaru pël maanaam yi jugee fële Linguère. Waaye boo gisee xaru yar yi tey bu nee moins de 100 000 amul fële, te yin lay wax 100 000 yu ndaw la, mais yoo xam ni 130, 140 mooy yu yam, yoo xam ni yu yam la, mooy yi ngeen seen nii. Waaye bii ñu gis daral bi, yéen seen xar yi fan la tàmbalee ak bi gën a kawe ak bi gën a suufee, boobu laa bëggoon a xam.
Waaw, dañuy sant Yàlla bu baax. Xar yi moom, comme ni nga ko waxee rek, ren moom daanaka dafa xaw a seer. Xont bi seer na, xam nga moo tax mu xaw a metti daal. Mais xar yi moom, wax dëgg Yàlla, bu dee xar yi yar yi mag yi, dañuy commencé 350 ba 300 rek. Am na ci nag ba 290, 295. Bi fi gën a ndaw daal xam naa ni 160 moo la koy may quoi. Waaw, loolu moom 160.
Moom fi gën a ndaw si daral bi Waaw, macha Allah.
gétt gi fii waaw. 160 moo la koy jox, mais bu dee yu mag yi nag.
Loolu moom teel xar mi bala ñuy nekk. Waaw, mais day mel ni situation bi na da ngay gis koo xam ni xaa day yor maanaam 130 bëgg yu mel nii.
Waaw,
loolu dina indi jafe-jafe.
Waaw, bari na ci daral bi moom. Ndax gars yi des fois dañuy ñëw indi fi benn 130 wala xam nga defe ne fa xar nekkoon fa la nekk ba léegi te nekkatu fa.
Dëgg la, dëgg la.
Da ngay ñëw, am na ci ñoo xam ne nag moom da ngay jaayanteeg ñoom rek def liggéey ci Yàlla. Mais des fois nga jox koo xam ne presque li nga ko jëndee woon sax sa xaalis bi génnaat, mais da nga ciy jaamu Yàlla quoi, te Yàlla rek tax.
Dëgg la, dëgg.
Waaw, loolu moom moo tax quoi.
Moo tax.
Mais moom li fiy ñëw ndax jamono ji moo xaw a metti, te loolu moo fi ëpp. Ñii ñëw fii di fi indi 130 wala indi fi benn 140 wala 120 yooyu du jeex, moom ngay xëy di ëpp di leen gis.
Dëgg la, dëgg.
Waaw, dëkk bi nag moo xëy moo demee noonu.
Ndax client yaa ngi ñëw?
Waaw, mais ñëw bi nag des na. Waaw, ñëw bi des na. Ndax heure bi daan na fekk daral bi gën a xumb ni xëy na ngoon, ndax boo demee ba 4 fan des si julli gi. Te nu ñu war a génnee génnewuñu ko. Tamit kéemaan la. Waaye da ngay xam ni dëkk bi moo am melo rek. Waaw, dëkk bi moo am melo quoi. Te nit ñi dañoo bëgg lu baax, te xam nga des fois am na yenn xar yoom soo ko bëggee jëndee 130 wala 140, te boo ko yóbboo sa kër dala jariñ dara. Da ngay obligé xam nga ñëw waxaale ba sonn di xaar ma dem wuti waat doole. Moo tax daal affaire yi kéemaan la. Yal na suñu borom def ci xéewal nag ñëpp am.
Waaw, allahumma amin. Waaye tamit nit ku nekk rek yaay yombalal sa bopp si say moyen.